Ku mu dab.
Waaw, waa régie wax nañ wax ji.
Ah.
Yaaw, da nga koy tënk mu gën a yomb.
Maanaam ku tële ak ku yoom.
Ah,
Impuissance ak panne sexuelle.
Waaw.
ku tële ak ku yomb.
Baatu olof.
Kii waaw.
Boo ko indee fële mu nekk tële ak ku yomb.
C'est que dama ko bëggoon waaw
Dafa
Ku mu dab.
tële.
bëggoon odd wax ji rek, may leen ko mu daaneel, dafa bëggoon odd wax ji.
Waaw, non, déedéet, dama waaw man mami voilà, dama ne ki nga xamante ne dafa tële ak ki yoom du benn. D'après liñ ma doon expliquer, man nag pour
Bokkuñu.
Non, du benn.
man yëpp rek ci même lot bi la, mais il paraît que du benn.
Du benn.
Cey lii.
Alors tey ki nga xamante ne amaana yëf yi da koo dab, du judduwaale, du loo xamante ne xëy na dafa dem ba ci biir rek yëf yi dab ko, mu nekk ak soxnaam ci biir kër gi, mu nekk ak soxnaam ci biir kër gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kooku noonu tey bu ko yëf yi xëy na mu daan baax ba dem baaxatul, mu dab ko, mu nekk lu nekk xëy na nag lu metti.
Oh.
Soxna soosu tey nan la war a comporté wee ci biir kër gi?
Eh, yow, question bi may posé yéeme na de.
Loolu réparation la laaj.
No goreel rek.
Maanaam comportement, may la ma naka la war a comporter wu, c'est-à-dire.
Waaw, non, moom laa lay wax, comportement ku jigéen ki, maanaam tey def na lépp lu nga xamante ne muñal na ko ba muy neex neex na, waaye bi mu demee ba metti, am na ci ñoo xam ne dañuy ànd ak seen ngor, dinañ ko muñ nag, dinañ ko muñ xëy na ba bon, enfin ñoom ñooy xool seen muñ fan la war a yem. Am na ñoo xamante ne nag
Eh,
Ndeysaan, dañuy buddi.
serpillière bi ci kër gi sax yow yaa ko ëpp valeur ci kër gi.
dëgg la.
Chat.
Bu ñu xëyee ñu ngi lay bundu xataal, ñu ngi lay wax wax bu metti, te xëy na li la dal tegoo ko sa bopp, xëy na dog-dog la bu la dab,
Baadoo la rek.
Waaw.
ñu ngi lay yablu, ñu ngi uñu sa sutura, maanaam teguñu la fenn, te amaana xëy na yow yaay kilifa kër gi, teguñu la fenn, joxuñu la benn orma. Chaque jour bu ñu xëyee rek ñi ngi wax sa musiba, yaa ngi dégg loo xamante ne neexu la ci kër gi.
Waaw, mooy purux rek, mooy jigéenu purux ak baadoo la.
Waaw, am na tamit koo xam ne xëy na ngoram mu ngi koy may, mu ngi koy muñ, parce que nag neexoon na, xëy na tey bu demee ba metti, comme su koy na ni mu koy waxee, pour le meilleur et pour le pire, nga toog nga muñal ko, waaye muñ boobu nag ba fan? Te nit nit kese la.
Bu dee ay mag, bu dee sama question la, sama question
Foofu am na sew sew de. Am
Am na sew-sew,
la.
na sew sew bu rëy.
waa nañ jox Alima mu ñëw teel sew-sew bi.
Billaay, sama question la, Moussa.
Waa ñëwal.
Ana Penda Guissé?
Ñu ngi may naan sax temps bi jeex na.
Ay waay, Pendo ma gënaloon nag tey jii.
Waaw.
Coach
Non, garaaw, ñëwal, amul problème.
Ndekete Pendo gi pëtëxlu.
waa demal foofu.
Waaw, nekk na lu am solo.
Coach li mu indi daa bari.
Ah waaw, muy pëtëxlu.
Amul problème.
Pëtëxlu laay bañ ci plateau bi.
Mais daa am sew sew.
Ay, da ngay bàyyi pëtëxlu bi ngay bàyyi. Dama ne
Waaw, parce que nag aussi nit nit kese la.
non, mais kay ma wax la nag, yaawa, muñ baax na trop, mais muñ dafay am àpp nag. Ah déet, nañ ko waxtaanee rek, muñ dafay am àpp. Gis nga, comme baaxoon na ngeen nekk, mu dem ba Yàlla dogal ne baaxatul, da ngeen di jéem a faju. Mooy première étape bi, jéem leen faju.
Tey sànq
Dëgg la.
Faju bi ngeen xool fépp fu ñu leen rek baax na, dem leen kër docteur. Bu kër docteur dem ngeen ba sonn sottiwu leen, ngeen seeti maamaan yi. Bu maamaan yi demee nag ba sottiwul, nga xam ne carrément fii li ñu naan aban na piw piw piw, mooy jeex na, Yàlla ñëw na daal.
Léegi foofu ku jigéen ki nu mu war a taxawee?
Ah, bu dee mag nga, Yàlla baax na, mun ngaa muñ. Ah non, xam nga bu dee dem nga ba nekk mag, vraiment amatoo yooyu problème nag.
Ay ndeysaan.
Ah, mag du nit.
Mais bu dee non, maanaam yenn âge yi quoi yi may wax, mais am na yenn âge yi ñëw dañuy gis sax ñoo xam ne dañuy séparé wu sax seen néegee tout.
xamul li xew.
Puissance nga ne xamul, puissance nee na xamoo li xew, kon puissance nga ne
Doo gis yow da ngay toog ci kër sax.
Gis nga, jaamu Yàlla surtout foofu amul mag.
Déedéet.
Yàlla xamul mag, xamul xale.
Maa la koy dëggal, déedéet.
Maanaam dafa am, xam nga, koo xamante ni nekk nga ak moom, fi may waxee dama bëgg nga déglu ma, koo xamante ni xaaral ma sérieuse, nekk nga ak moom, dama doon ruube, xaaral ma sérieuse, koo xam ne nekk nga ak moom ba ngeen di xale, màgg, jur seeni doom ba ñëpp màgg, vraiment foofu boo toogul muñ looy def?
non, dañ doon ruube rek. Waaw, xam nañ baax fi ngay waxee.
Dëgg la.
Koo xam ne nekk nga ak moom ba muy xale, ba muy toll ci digg ndawam, ngeen njaboot ba seen njaboot yi màgg, xam nga foofu munoo faa toog naan wax dëgg Yàlla damay xëy dem uti leneen.
Déedéet Alima, ñun waxuñu kooku. Bul yàq débat bi, waxuñu kooku. Kooku xam nga kooku xëy na toog jaamu Yàlla moo ko, waxuñu kooku.
Et loolu dafay bëri nag de, am na si ñoo xamante ne ñooñu dañuy dem de.
Waaw, mais kooku sax
Maay wax ak yow, am na ñoo xam ne njaboot nañ ci kër ba mu màgg, loolu tax ñu tas te duñ ko wax. Bëri na fi, mais bien sûr
Li ma ci metti rek mooy ñett yi ma war a wax yëpp moom mooy tourner nii ba tey.
Waaw, ba tey waaw, yow may yow verrouillé.
mooy li ma la wax ni. Mais nag yow kan ngay wax? Ki nga xam ne dafa toll ci digg ndëndëm.
Ki nga xam ne dafa toll ci digg ndëndëm.
Ah eh co
Waaw.
Da ngay tàllal ba fa.
ba marmiya.
Foofu la sew sew, déedéet, foofu la sew sew bi ne.
Non, may ma sew sew du fa am foofu.
Non, sew sew am na fa.
Foofu dijji dijji sax du fa am, da ngay déglu rek.
Non, sew sew am na fa nag.
Boo toogee, non, foofu dijji dijji sax du fa am.
Sew sew am na fa de.
Gis nga boo toogee, Moussa, may ma ma daane sànq ba léegi yéen a ngi wax ma def patt.
Déedéet. Dégg mu naan day tàllal, fu muy tàllal?
Lan moo tax bu nit ñi di wax ma def patt, su may wax du ngeen ma may?
Waa xaaral, waaw, léegi woy leen. Waa dëgg la nag, Alima nag suy wax du interrompre
Waaw.
Bu nit ñi di wax dama naan patt di déglu.
kenn. Dëgg la, waaw, nañ ko may
Dama ko namoon.
Su may wax bu leen ma soroxo soroxo, may la ma, li may wax damaa ñor.
coach. Ay coach, verrouillé naa la.
Dama ko namoon.
Dama ne boo nekkee comme nga nekk comme nga toll sa diggu ndënd, da dalu ko woon ca début ba, mu dem ba dab ko, ngeen faju fu ne ngeen wër.
Bismillah, waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne muñ kat wax dëgg Yàlla ay 5 at doy na ci, ay 3 at doy na ci, ngeen wër fu ne
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Mami, wallaay ndeysaan.
faju. Non mais c'est vrai, dem ngeen kër docteur.
Non, daf am nañu gore nag. Non, dama leen xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Non mais foofu dafa dem ba égoïsme dafay am.
Dafa am ñoo xam ne dañuy égoïste. Parce que dem ngeen kër docteur fajo sottiwul. Dem ngeen kër maamaan yi faju sottiwul. Seeti ngeen coach yi ñi nga xam ne dañ lay jox ay mbir ay mbere mbese pour nga bu no waxuma la
Man duma jox kenn te boo ñëwee ma faj la.
Waaw, mais nag
yow, mamee tax may wax.
Waa déglul, waa déglu,
Mamee tax may wax.
waaw,
waa nañ leen may nag, nañ leen may nag Alima mu daaneel nag.
Yaa ngi may dégg?
Waa kay,
Non, bu yàggee damay bàyyi.
wayoon
waa déedéet, bul bàyyi, waxal,
Maa ngi bàyyi, yàlla naa dégg.
sama xarit
Yaa ngi may dégg?
man maa ngi fi, t'inquiète pas.
na ko ñëpp déglu.
Nga dem seeti ñoom mami ñii nga xam ne dañ lay wax ay mbir, jox la ay mbir ñu busta la, nga def loolu yëpp sottiwul.
Waaw, ñaar ñii la rek.
Yow yaa ngi ci garabu maam yeeg lu ne sangat lu ne def nga ko sottiwul. Nga war a xam ne kon fii du sotti.
Mhm.
Bu dee du ay stress, ay problème, ay dara, feebar la loo xam ne dafay dabe, parce que foog ñuy nangu aussi que ne dafa am feebaram.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne daf leen di dab te dara du leen ko yóbbee.
Mhm.
Xëy na peut-être mbiru yàllaa ngi ci, wala nga topp di foo di foo di foo ba benn âge nga war a am jabar toog war a kaas yëf yi ne du sotti. Parce que fu nekk li kii wax rek, fil de fer bu nekk xam ne ferraille bu ne romb nga ko récupérer ko foofu sotteetul.
Fin de fer kay.
Wax dëgg yàlla nag, nañu waxante dëgg, bul égoïste.
Oui.
Yow ku góor ki, bul égoïste. Bu dee ki nga nekkal, non mais c'est vrai, bu dee ki nga nekkal, wax dëgg yàlla xam nga ne kii mu ngi toll ci diggu ndëndam, am na droit am beneen jëkkër dem sëy, mais bàyyi ko mu dem moo gën mu nar a toog 5 ans 20 ans di ko muñ. Du ko muñ. Kay ma wax la ñaari baat, du ko muñ de. Nga toog ci biir kër gi nga ne waaw dangaa gore noonu toog muñ, muñul. Am na ku nekk ci coin bi fee ko xam ne mu ngi koy lijjanti.
Ay ay Alima, bul tas kër yi.
Non mais looloo am du jaxan muñu ko. Am na yoo xam ne doo ko muñ, loo xamul ngay muñ, mais loo xas ba xam ko mënoo koo muñ.
Ah.
Nañ waxtaan nag, dëgg la yàlla bëgg. Dafa am ay loolu dimension bi mu lay yóbbu tamit, nañ waxtaan. Loolu fi mu lay yóbbu daf non mais c'est vrai, du caaxaan, du caaxaan.
Yaa gore. Yow mi yaa gore. Mais dëgg la.
Mais dëgg la, bul égoïste. Yow ku góor ki, libérer doomu jàmbur mu dem, nga xaar yàlla te xam ne yàlla bëri na yërmande te mën na lu ne.
Barke yu may baaba sot tut
Mhm.
Mais boo ko bëggee téye ci biir kër gi naan ko démb ba muy baax yaa ngi fi toog démb ni te yow bu doon xam nga man kan laa d'accord koo xam ne dalaa dar
tapas.
Wala nga ñëw ñaan baat ba sonn mu bañ tëne tëcc naa, maanaam duma ci lekk, dama ci këpp suuf.
rek mu bañ lànk tëdd suuf ne du la ko jox. Mais bien sûr, est-ce que xam nga ne divorce yu yéex yu bëri looloo ko fi indi te yow mënatoo.
Aha.
Mais keroog dama doon déglu Oustaz Modou Fall muy wax, mu nekk man bon, enfin xëy na ñun suñ jàng nag soriwul, ñoom ñoo ñuy gindi ci lu bëri. Li nga wax nii muy nekk ndekete papa ku jigéen ki mën na dem tas sëy bi ci yenn cas yi nii, comme nii, comme lii nii, papa ku jigéen ki mën na dem tas sëy bi.
Mais mooy dëgg, mais mooy dëgg, mais mooy dëgg, parce que tamit toog nga fi 5 ans di ko gérer.
Donc man comprendre ma pour lan ñuy téye ku jigéen ki ci naan non jëkkëram bañ na ko may sëy, bañ na ko may baatam, kenn mënu ci dara, wax nañ ba sonn.
5 ans sax man dafa bëri si man vraiment. Man 5 ans yooyu ngay toog sax di xaar, man bëri na ci man personnellement. Nañu waxtaan dëgg la yàlla bëgg.
Mën naa pëtëxlu.
Yaa ngi dégg, balaa ngaa pëtëxlu may ma ma daaneel. Doo toog faju fu ne dugg fu ne sottiwul, nga téye doomu jàmbur ci biir kër gi,
Alima daa arñe.
Da nga comprendre.
jaay égoïsme, nga teg ko ci biir kër gi nag ne danga koy jox mu lekk, danga koy jox mu naan, am na kër baayam, mënal na ko sax boppam, mënal na ko sax boppam.
Maa la bëgg.
Nañu waxtaan, ndax fii ku jug di daan sa doole mën ngaa yor sa bopp. Fii jigéen ñaa ngi fi yor seen bopp.
Laay mooy dëgg.
Nga toog nag téye ko, tënk ko ci baraab, yow sotti la woo, baax la woo, doo ko bàyyi mu dem. Gis nga mu ngi toog ci biir kër gi ak xol bu naqari, nga defe ne mu ngi lay muñal. Kay ma wax la, ñooñu da nga leen di gis ñuy xëy di sañse di belli nekk ci biir kër gi. Boobu am nañu seen petit Moussa bu nekk ci
Mhm.
Mbaa nga leen di gis
koñ bi bu leen di régleel.
Ah ah.
ñuy kontaan di xappi.
Waaw, petit Moussa bu nekk ci koñ nga leen di gis ñuy xàppi di def seen tenkiw, nga defee ne xamoo ci yow.
Eh, doo jël beneen tur. Yaa wax.
Heure boo xëyee dem liggéey, ñoom lijjanti nañ seen bopp.
Mhm.
Heure bu ñu xëyee tàgg la tur, lijjanti nañ seen bopp. Parce que tamit nag boo xoolee bu xool dafa métti. Léegi bàkkaar boobu noonu, bàkkaar gënu koo rëy. Yaa ngi si mbuum di njaaloo ci biti, nañ ma baal.
Dëgg jib na de, dëgg jib na.
Ah non, c'est vrai, bàkkaar gënu koo rëy, te bàkkaar bi yéen a koy bokk de, parce que ñaan na la baat ba sonn, dem na fu ne nga bañ bañ ne boo tasee sax sa sutura dina xaaweeku. Mais attends, kooku mën ngeen tas sax àllam yab te du génn wax ne kii lii tax ñu tas.
Mhm. Mhm.
Nañ waxtaan dëgg la yàlla bëgg. Nit ki loo xamul xamoo ko, mais loo xas ba xam mënoo toog di ko muñ. Nañu arrêté yooyu. Télé boobu noonu dafay indi problème yu baree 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 baree
D'accord.
Lay maa la dégg.
baree bare. Kër yi doo am jàmm, xeex suba, xeex guddi, kurpeñ yi di jub, ngeen di dóorante ak i defa yëpp.
Waaw, mooy violence verbale, violence physique.
Génération 2000 bii, xaw ma kan moo leen di muñ lool ci sëy, mais du génération 2000 bii.
Ah.
Mais solution am na ci.
Génération 2000 bii du na maa dama ne la solution oto boo xamante ni amul ndox, amul carburant, frein ya bañ
Waaw, solution yi moom la ñuy def parce que ñu ngi mën a temps bi jeex na, tour de table solution.
Batterie ba jeex na.
na, batterie ba jeex na, accélération bi amatu fa.
Te oto dañuy def maintenance, dañ koy def vidange.
Mais nañ waxtaan nag, dëgg la yàlla bëgg.
Vidange.
Nañu def maintenance oto boobu du dem, solution amatul.
Non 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 non.
Maanaam fu solution amatul, da ngeen di tari suratul fiiti faata ak suratul muñ, ngeen ñaanalante ci jàmm ak salaam, ku ne talal problème du am.
Mais bàyyi ma ma pëtëxlu parce que li ngay wax daf waaw, may ma ma pëtëxlu.
Man 5 ans du ma ko fa xaar quand même.